Sama waxtu jot na. Malaaka bi ne ko: ñaata message lañ la yónnee yoo xam ne décortiqué woo ko? Ne ko: Daawda, amoon nga doole, dem nga ba karo yu weex yi ñu ngi ñëw, message la, déggoo ko. Amoon nga kattan, dem nga ba après la fatigue, l'épuisement moo si topp, ba léegi bàyyi woo si xel. Mais Daouda, xam nga diw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ba ma ko jëlee keroog, message loolu pour yow. Xam nga diw? Xam nga diw? Maanaam si misaal daal, sa chef de protocole, xam nga ko? Mu ne ko waaw. Bu ñu la envoyé pour que nga xam ne ñu ngi si yoon bi, mais lépp décortiqué woo ko. Sénégal, ñu ngi leen ñaan ñu fexe lii ñii dañ ko décortiquer, ñu xam réellement message bi ñu Yàlla yónnee. Ñu jox homosexuel du fi am baat. Ci kaw loolu, ñu jox kàddu gi Blaise Silva, moom moo fi représenté mouvement Nitu Dëgg Valeur. Blaise, bismillah.
Bon, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu waa presse bi yëpp, di leen jaajëfal, di jégalu nag ci yéex a tàmbale bi, di wax ni rek ñu ngi ñaan Yàlla rek bañ fi wax lu ñuy xeebe, te lépp luñ fi wax tamit Yàlla na tàbbi ci noppi dégg mu doon dëgg te Yàlla rek tax. Dama bëgg ñu xam ni ñun ñi fi toog tey, muy ñun ñi di wax ak yéen ñi di filmer, que li ñuy waxtaanee di du ay fo, li dafa sérieux, li du ay caaxaan. Man nag mbetteel gu rëy laa am ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni tey moom mooy premier ministre Sénégal, mi nga xamante ni fépp ñu wootoon manifestation nationale teew na fa Obélix fii. Amul benn manifestation bu gën a rëy xeexum góor jigéen fii Sénégal. Tey ki nga xamante ni tey moom mooy Mbacké Sylla, tey moom la El Malick jël comme conseil religieux, maanaam moo koy xelal ci wàllum diini. Te bu ngeen fàttali ko, Mbacké Sylla moo doon yor micro central bi bu ñu def manifestation. Foofu la dama fay jàlle di wax ni foo sénégalais xam ni ànd sàmm jikko yi, Abdou Karim Gueye mi moo ko initié. Kon nitu dëgg ci ànd sàmm jikko yi la bokk. Loolu fa ñi ñi xam ko tamit. Paa yi dañ leen war a jaajëfal, ndax li waral ànd sàmm jikko yi mooy xeexum ngóor jigéen, non à l'homosexualité moo jur ànd sàmm jikko yi. Boo leen fàttalikoo, mooy góor jigéen ya daan jéem a takkante ca kaw la jamono jooju Sidiki Kaba moo fi nekkoon comme ministre de la justice. Il faut ñi ñi xam ni loolu tamit lu am solo la. Mag nag bu nekkee ci dara di ko xeex, boo ko mënta jaajëfal bu ko xalab. Mais ñun dañoo xaarul kenn ci xeexum ngóor jigéen. Looloo war a ñu créer collectif bi ngeen di gis nii. Rappel à l'ordre bi du woon yoon. Est-ce que jekk na? Élection 2022 yi, góor jigéen lañ campagne ba mu jeex, daanaka ñu xañ Macky Sall majorité assemblée nationale. Te Guy Marius Sagna bu njëkk bu déggee honorable bu njëkkam góor ji xeex ngóor jigéen moo leen ko may. Est-ce que war nañ xaar ba ànd sàmm jikko yi war a dem di leen fàttali ñoom? Ba léegi amuñu réponse. Ñuy sàkkuwaat xeexu ngóor jigéen nag. Diine benn diine buggu ko, du musulman, du chrétien, du suñu aada, du suñu cosaan. Fii ku fi sa mbokk nekkoon góor jigéen sax, bu ñu la ko waxee da ngay mer. Dañu wax dëgg, ku fi romb ñu ne sa doom góor jigéen da ngay xeex. Kon li nga xamante ni boo ko waxee nit day yëg boppam ko, loolu du ay fo. Léegi nag gàcceel la ñu toog ba def un an ci gouvernement Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ab góor jigéen jóge France di tamambaalu ñëw ba fii di fi selfie, di fi def ay vidéo. Ak comme ñun waxuñu, Yàlla wax ak ñun, moo tax mu màbbal bâtiment bi. Loolu kese la. Léegi nag lii amul masla, amul négocier. Moo tax ñuy fàttali ñëpp ni le 23 mars bi ñu organisé pacifique la. Képp koo xamante ni da ngay xeex valeur, képp koo xamante ni aji ngëm nga, kenn warul la jiitu ngoon. Ñu naqarlu ko, di wax président assemblée nationale lépp loo xamante ni ñoom bëgg nañ ko jàllale assemblée, dañ ko jàllale. Te lii warul nekk proposition de loi, projet de loi bu jógee palais la war a doon jëm assemblée nationale.
Loolu mooy dëgg. Mës naa ko wax ñi def émission seen yëpp, man ko dañ ko war a noppal. Mais bu ñu demee ma nekk ci dëkk boo xamante ni tey do ñi jàpp nañ ni àdduna bi léegi xaalis kese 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 mooy àdduna. Boo déggee ay nit naan Karim na nga am ay milliards, mais boo àndul ak. Kon ñun tey dañuy demander suñu premier ministre, bu fekkee xamuloon Mélenchon lan la relation Mélenchon sax moom daf ko war a dagg, ndax munoo am sa allié politique boo xamante ni yow li ngay xeex la muy xeex dara bokku ci. Yow képp ko am ñaaw teef lay doole. Est-ce que jaadu na tey mu am allié ak ki ñuy wooye mu sell? Est-ce que rafet na? Kon nañu yónniwaat suñu xel, nañu yónniwaat suñu xel. Gis nga wax même bu jaadu sax noppi koy dégg ñoo ko war a comprendre. Sénégal nag masla bi moo ko tareel. Sénégal nga gis nit wax dëgg ba pare ñu ne ko wax nga dëgg waaye waroo koon waxee nii. Dëgg dëgg rek la mën a doon. Assemblée bi tey leen may doole parce que Sénégal yëpp jàppoon nañu lii suñu ginnaaw la waroon doon. Léegi nag man wax ji nag mooy ñun nitu dëgg valeur, man maay vice coordonnateur nitu dëgg valeur. Léegi da ngay dégg suñu mbokk chrétien yi naan waaye Karim moom diine, ñun diine yëpp la ñuy xeex. Man Blaise Silva laa tudd, njaago la, te ku ne xam ne dañ faral di wax naan xeexu njaago du jeex, te libu daa bëri histoire. Loolu moo tax man ak Karim ñu ne ñu déggoo, parce que libu ak njaago seen histoire dafa yàgg. Dëkku libu boo dem dafay fekk dëkku njaago. La preuve, Malika am na quartier njaago. Il faut nit ñi di gëstu xam seen histoire. Ngeen wàññi TikTok bi, vous la jeunesse, ñu jéem a conscient, parce que Sonko ñun dañ koy jàppale, jàppale ñu ko ngir jëmmam, mais dañ ko jàppale parce que dafa am lu ñu jaay ci ay valeur. Photo Thomas Sankara bi xam nga fa la ko dugal, mais bu daan conférence de presse dañ koy gis ci ginnaaw, dañ ko laaj fa la ko def. Donc dafa jot lépp lu mu wàcc waxoon askan wi na ko wàccoo quoi. Ñun loolu lañ bëgg, loolu laa bëgg. Ay daanale encore une fois di wax ni nañ xam ni doomu aadama lépp buy wax da nga koy déglu, déglu ko xel. Tey képp ku taxaw naan Karim Xrum Xax daa contre Sonko, daa contre, da ngay wax la neex rek. Mais man mi di wax ak yéen, amul kenn koo xamante ni ci waa Pastef gën na ma bëgg Sonko. Mais Sonko day ba muy présenter livre jot na archevêque de Dakar fan ëpp, man maa ngi taxaw fekkee naa ko. Donc dafa am loo xamante ni il faut ñu ciy bàyyi xel. Ñun faluñu ñii pour ñuy def comme li fi nekkoon. Kon bu ñu demee ba méngale ñoom Sonko ak waa APR ko mooy lajj nañ ko wax. Donc nañ jublu ci dëgg ji, nañ criminaliser homosexuel. Ñun foofu lañ leen di xaar. Amul lenn lu ëpp solo criminaliser homosexuel, parce que balaa ngay wax waxu émergent avancement, ñu sàmm jikko yi, wax ci valeur yi. Ñu ngi xaar Guy Marius Sagna li muy tamambaal jox ay Burkina, na wax ci lii, na dem proposer député yooyu ñu voté loi bi. Ñun loolu la ñuy xaar. Wasalaam.
Blaise, merci beaucoup.